Gërëm waa Dakar Actu yëpp, di rafetlu seen liggéey. Comme ni nga ko xamee, làmb ji programmé woon nañ ko le 16 juillet, Yàlla indi ndogalam le 15, tax ñu reporté ko. Tey jii nag ñu ngi jëm, incha Allah, le 8 28 janvier, ñu ngi jëm stade Léopold Sédar Senghor. Di ñaan Yàlla rek may nu fekke ak tal bu kenn manqué, ñu daldi dem bëre ko, honoré parti bu nekk, honoré suñuy ay honoré ay engagement Sénégal ak làmb daal di ciy gagné daal. Foofu nga may ma ma gërëm mbër yëpp, di leen gërëm, di leen sant, parce que ay ndaanaan lañu. Bu ñu diggee ba léegi kenn jëppiwul sa morom. Loolu mooy wane ni collaboration bi, c'est une collaboration qui est saine. Muy Modou Lo di Lac de Guiers, ñëpp nice nañu. Fa ñu tolloon fa la ñu tollaat. Li amoon solo rek moom mooy ñu jàpp date ak autorités yi, ñu ubbil ñu stade Léopold Sédar Senghor. Yàlla defal nañu ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, stade Léopold Sédar Senghor du Demba Diop, ndax waajal nañu ko, waaj ko moo tax tey defe naa ni ñu daal di daje fii. Incha Allahu rabbu yi, ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbuñu ci, yóbbuñu fa ci jàmm ak salaam, ñu def fa liñ fa bëgg a def ci jàmm ak salaam. Mais li ma la mën a wax daal moom mooy du ñu bàyyi dara pour que bis boobu, que fête bi soit belle, parce que drapeau wu son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall, drapeau am la. Te it vraiment ñaan nañ Yàlla daal lépp liñ ci nam rek Yàlla jàppale ci.